Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, rafetlu ni ngeen àndee ak programme yu TFM. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi, tàmbale kook diwaanu Kees ak la fa xew, mu di élèves yoo xamante ne ji dañ leen a jàppoon ci lycée bi nga xamante ne ji moo di lycée Jules Sagna bu Thiès. Ñu ne dañ doon def fraude ndax dafa am fuite ci composition yi. 30 élèves lañu woon, ci ñoom am na ci 11 élèves yoo xam ne ay jigéen lañu. Tey ji la ñu leen déféré woon ci kanamu procureur ginnaaw 48 heures ñu leen gardé à vue. Ba ñu demee nag, procureur daf leen a mujj libéré, ñoom yooyu la élèves, ci xibaar yi nga xam ne mujj nañ koo jële ci suñu ndaw la ci diwaanu Thiès di Cheikh Anta Diop. Des ba léegi ci wàllu njàng meek njàngale mi ak point de presse bi nga xam ne jàngalekat yu LINAC yi doon nañu ko def, ñuy ñaawlu jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund. Bokk na ci li amul décret buy créer seenu liggéey, waaye it anam yi nga xam ne ñoo ngi koy liggéeyee. Lii mu waraloon seen jano beeg taskatu xabaar yi. Bañ ci noppee, kii di Assane Diogay Seck mooy coordonnateur collectif gi ëmb jàngalekat yu LINAC yi. Ñu déglu ko ci kàddu yi mu dénk kii di Bakary Kanté.
École bi amul ay textes yoo xam ne moo ñuy xamal fan la ñu war a teg suñuy tànk. École bi amagul décret boo xam ne moo koy créer, te ñàkkum décret boobu dafa indi ay jafe-jafe ci wàllum organigramme, ci wàllum règlement intérieur, ci wàllum fonctionnement. Ci gàttal, ñàkkum décret boobu dafa indi lu tubaab bi di wax pilotage à vue, maanaam école bi dafa nekk ci doxum làmbatu, maanaam li ñuy def dafa dul leer trop trop, te su boobaa day indi nësëx ci njàng ak njàngale bi. Waaye bu weesoo mbirum décret boobu noonu, seetlu nañu ne bibliothèque bi nga xam ne bibliothèque bu mucc ayib la, bu fi ñuy wax ak yéen nii amul benn téere boo xam ne jumtuwaay la élèves yi wala seen jàngalekat mun nañ ko utiliser pour mun a def seen liggéey nu mu waree. Bu weesoo tamit jafe-jafe boobu, seetlu nañ ne école bi am na ay laboratoire yu mucc ayib, waaye laboratoire yooyu mënuñu ko jëfandikoo nu mu waree. Lu tax? Jàngalekat yi ko war a jëfandikoo ak seen ndongo yi, formation bi ci war la ñu amul. Bu weesoo loolu également, seetlu nañ ne école bi daanaka ci wàllu internet, ci wàllu connexion internet dafa sooxe. Léeg-léeg am na fu mu yegg, am fu mu dul yegg, léeg-léeg mu mat, léeg-léeg du mat. Te loolu noonu ci école bu mel nii nga xam ne dafa am ay jumtuwaay yu mucc ayib, ay jumtukaay yu mujj yu méngoog jamono yoo xam ne day soxla en permanence ñuy am connexion, loolu yëpp ay jafe-jafe la.
Wutali diwaanu Mbaan ak coow la fa am ginnaaw bi municipalité ba mu di mairie ba jëlee dogalub yëkkati lu toll ci 1000 hectare ak 26 ci suuf jox ko Compagnie sucrière sénégalaise. Lu mel ginnaaw ngan nga fa président de la République amaloon foofee ci diwaanu Richard-Toll. Jëf nag jur na coow ndax Pastef bu Mbaan ñoo ne ànduñu ci dogal bu ni mel, te it danañu taxaw xeex ko. Lenn ci askan wa nag ñoom rafetlu nañu projet bi. Ousseynou Diop la ñuy fekki ca diwaanu Mbaan.
Jiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, bu fekkee ni am na coow loo xamante ni bàyyi na ko ci diwaanu ko région bu Saint-Louis, bokk na ci commune bu Mbane, mooy 1000 ak lu teg li nga xamante ni jox nañ ko ci ay hectares ñi di Compagnie sucrière sénégalaise.
Am na loo xamante ne jébal nañu ko di ko xaar ci nguur gi ci accompagnement ñi nga xamante ne ñoom la sant liggéey bi ñu ngi ci. Xam naa bu ñu paree dinañ waxtaan ak waa CSS, xool ci yan condition lañ ko mën a defee.
Loolee nag tax na sax ñi nga xamante ni ñoo nekk ci gox bi lee daal ci yëy yàbbi. Ñoom nag ñu jàpp ni commune bu ñuy duut baaraam wax ni moo joxe lu jëm ci wàllu suuf su ni mel, loolee dara amu ci.
Ñun ñi taxaw fii tey, ñu ñoo demoon CSS, toog ak waa direction CSS, ñu waxtaan, ñu am fu ñu tënk, te fu ñu tënk amal nañu njëriñ lool. Ku la wax amal nañu njëriñ, yaa ngi dugal xolo bi nga xam ni bëgguloo waa dëkk bi dara.
Ci seen i kàddu, liggéey bu ni mel dañ ci ànd ak waa Compagnie sucrière sénégalaise, waaye nag dañ ko teg ci ay base yu leer nañ.
Bu ñu toogee CSS, ñu waxtaan ak ñoom, ay conditions yu leer la ñu waxtaan ak CSS. Man ak chef de village ak population yi fi dëkk, ñu ñoo àndoon dem ci CSS. Du ñaari nit, du benn nit, du ñetti nit.
Coow lii tax na jamono jile ku nekk mi ngi yëy yàbbi ci junni ak lu teg ci li nga xamante mooy ay hectares ñaar koy jox waa Compagnie sucrière sénégalaise. Lañ ci gën a nemmeeku mooy Pastef bu Mbaat, ñoom lu jëm ci wàllu ndogal bu nu mel àndoonu ci. Tax na sax ci ay fan yu nu jëm nee nañu dañu am ak benn ndaje ngir mën ci yëy yàbbi.
Des ba léegi ci wàllu suuf ak coow lu ci am, collectif gi di Aar Sama Dëkkuwaay Parcelles Assainies, Kër Massar ak Rufisque 1 ñoo ngi sàkku ñu jëfee dogal bi nga xam ne bàyyeekoo na ci wàllu yoon jëm ci jox dëgg SNHLM. Bu ko defee ñoom it kër yi ñu am ñu daal leen koy baaxe, ndax ba fi mu nekk nii gis nañu ne am na ñu fa ñu ko bëgg a nangoo ci seeni loxo te duñ ko nangoo. Mamadou Ndiaye kenn la ci ñoom, ñu déglu ko ak Aminata Ba.
31 R ak yeneen titre foncier yi ci nekk yëpp ak TNI yëpp jox nañ ko SNHLM. Mais ñi ngi interpeller encore l'État au niveau central, di interpeller la SNHLM que ni maanaam njaw des na xambin, mooy may nañ ñu yoon ba pare. Waaw, yoon atte na ni ñun ñoo moom fii, ñun ñu jënd SNHLM, waaye njaw des na xambin ndax saay-saay yi, bandi foncier yi ba léegi ñu ngi fii. Xam nga bu la neexee nga dem ci làmb ji ñu daan la ba pare nga jóg ni daanuwuma, looloo fi am. Waaye ku ne war na xam ni cassation, cour d'appel ak cour suprême bokkul. Cour suprême bu xasee ba décider jeex na. Ñooñu 121 hectares lañ fi dese woon, 121 hectares yooyu yëpp affecté waat nañ ko SNHLM. Waruñu fi woon nekk sax tey di wax ci loolu, ndax xam nga lu tax? Exproprié nañ ko depuis 97 par décret présidentiel, confirmé ko en 2000 par décret présidentiel. Kon cour suprême bi Yàllaa ko indi, mais xaaruñu ko woon. Ils n'ont aucun droit ici, amuñu fi benn droit, bavardage la rek. Mais ñun waxuñu héritiers yi, xam nga kan la ñuy waxal? Bandi foncier yi. Atte bi rek doyul, bu ñu attee ba pare nañ ñu jàppale ñoom autorités yi nekk au niveau central, ñu appliquer ko une bonne fois pour toutes pour que banditisme bi jeex.
Ñeneen a ngi ñu nekk ci ñaxtoo ki xultu ba mu jaraleen ñu jël dogalub ñu ne dañuy toog 3 fan yoo xam ne duñu faste xànc ak morom ma, moo ñi yëngu ci mbirum ndaamaras ca fi nga xam ne moo di diwaanu Ziguinchor. Li tax nag ñu doxalee lu ni mel mooy dañoo gis ne daal dañoo yokk taxe douane yi, ndax jëlee nañ ko ci 400 yóbbu ko ci 1000, ba mu yàgg ñu yóbbu ko ci 8400, di 42 000 ci tonu ndaamaras bu nekk. Ñu ne loolu nag mënatuñu ko dunde, ñu bëgg kilifa yi jël ci matuwaay. Boubacar Diassi, Lamine Mandian ca Ziguinchor.
Acteurs yii di yëngu ci filière anacarde ba ci diwaan bu Ziguinchor ñoo daal di jël décision ni dañuy ajandi lépp luy jënd ak njaay lu jëm ci ndaamaras gi. Ba tax na yenn ci oto yi ciy daw ci wàllu seen liggéey daanaka dawatuñu. Acteurs yi ne daal ñoo ngi ñaaw lu yokkute bu am ci lu jëm ci taxe douanière ya.
Parce que vraiment douanier yi dañu teg lu xam ne si dafa ëpp te ñun attanuñ ko, parce que ku daa fay 2000 francs ba yàgg ngay fay 5000 francs, ñu xëy xëy ñun la tonne 42 000. Boo dee xool 10 tonnes kaju boo ko chargé yaa ngi fay 420 000, te yow li nga ciy dàq matul ab dërëm, matul 5 francs li nga ciy dàq comme bénéfice. Kon loolu boo ko tegee nit ki rek yaa ngi koy rey. Deuxième fois, douanier yi ñoom ñëpp dañ jàpp suñu oto yi gaare ko. Tey boo demee UMPAC, seen magasin yi mi ngi fees dell, lu ëpp 500 tonnes mi ngi fa. Depuis avant Tabaski ba léegi mënuñu ko chargé, nekk ci problème bu mag, yor xaalis bu xam si moomuñu ko.
Acteurs yi di liggéey ci filière anacarde ba ne ñoo ngi ñaan kilifa yi ñu jël ay ndogal yu ñëpp di xaar ngir situation bu ne mel daal di dàq.
Ñoo ngi ciy interpellé état mu bàyyi xel ci aw askanam, parce que mi ngi lor aw askanam. Actuellement nag Ziguinchor dara doxatu fi, parce que tamit ñun xeexuñu xuloowuñ, mais am nañ droit téye suñ xaalis, parce que lii suñ xaalis lañ ci dugal. État joxuñu 100 francs, état dimbaliwuñu ci lenn. Bu prix daanu yoonam nekku ci, suñu perte yoonam nekku ci, suñu gane yoonam nekku ci, bu jël su xaalis dugal ci àll bi yoonam nekku ci. Kon waruñu dem jël suñu alal def ko ci ba pare mu ñëw téye suñu alal, diñu jaay doole lu mat 20 jours, mënuñu jot suñu alal, mënuñu dem, mënuñu ñëw, métti na trop.
Chauffeur yeeg chargeur yu ciy liggéey ñoom it ne ñoo ngi yëg bu baax njeexitalu situation bu ni mel.
Sans baana baana ñun duñ dem. Suñu chargé kaju ñëw gaara suñu oto yi, baase ko, tàngooru saako yi, tàngooru baas bi, tàngooru kees gi jàpp kaju bi. Waxuma la journée, mais ñun dañuy perte.
Def na impact si ñun, muy góor muy jigéen, parce que 500 personnes dañuy liggéey si magasin yi suñu côté. Mais nag tey moom 3 jours yaa ngi ni liggéey amul, te noonu def na impact si ñun, te loolu du yoon.
Ndaxte at mu ne suñu réew dafay daal di jaay bitim réew ay junni junni ton ndaamaraas yu bàyyi ko ci diiwaan Casamance wërngal këpp.
Diwaanu Touba, borom pharmacie yi ñoo fa yëkkati seen kàddu di ñaawlu garab yi nga xam ne ñi ngi leen di jaay te tegewul ci yoon, ñu naan leen garab yi mbedd. Gis nañu ne bokk na ci li fa yokku jàngoro yu bari, lu ci mel ne doy du roño ak yeneen yoo xam ne it gis nañu ñu bari ci askan wa ña ngi koy dund. Docteur Serigne Ahmadou Bamba Ndour mooy président syndicat national pharmacien privé. Ñu teewlu kàddu yi mu dénk Talla Samb.
Xam ne dañoo dugg ci liggéey boobu te yelloo wuñ ko def. Ñi nga xam ne dañuy jaay garab te xamuñ ko, ñun de dinañ jóg yóbbu leen fa mbaxane doone benn. Moom lañ def jamono ji. Bañ koy def nag, ñun dañ ko def de manière boo xam ne lu ñu ko wax bu organisé, bu structuré la. Dañoo xool ñenn juróom ña ca ëpp doole, ñu door ak ñoom. Am na ci ñaar yoo xam ne le 1er juillet bii lañ leen yóbbu ci fa mbaxane doone benn, la ñu war a taxaw ñu juger leen. Jugement boobu nag, na mu doon demee lañu mënatul nangu, parce que nag nguuru Sénégal dafa génne loi bu bees, wax ci garab, wax ci nga xam ne ñoom ñooy faussaires yooyu, lan moo leen ciy xaar suñ ko doxalee noonu. Te sanction yi dafa leer nañ, ñu bind ko mu leer nañ. Ñun nag dañuy laaj ñi nga xam ne ñoom ñooy juger ñu appliquer loi bi sur toute sa rigueur. Ñun nag mënuñ comprendre ñi nga xam ne la ñuy def day lor askanu population bi, ñuy layam layameek ñoom seen kanam. Ñooñu nag, je pense que ni fekkee sanction rek am na, ñooñu la ñu war a sanctionner de manière exemplaire, parce que nag askanu Touba, comme ni mu doonee askanu Louga ak askanu Dakar, dañ seetlu ni les cas de lu ñuy wax insuffisance rénale dafa jéggi dayoo. Les maladies chroniques mooy ku nga xam ne dafa am hypertension, di naan garabam si lu mu foog, fekk garab bu bon lañ ko jox. Wax leen ni xeex bii weetuñ ci, parce que Ordre des pharmaciens du Sénégal ànd na seeg ñun, ku porte constitué na partie civile. Agence de réglementation, Agence sénégalaise de réglementation pharmaceutique, ARP, ànd na seeg ñun, constitué wu partie civile. Même ministre de la Santé oo nañu pour manifester ñu ni dina constituer partie civile pour ànd ak ñun ci xeex bi, parce que nag xam nañ ne lii nga xam ne moom lañ bëgg a xeex, xeexu dëgg la, te xeex boo xam ne incha Allah suñuy xaala ma mayee ndam ci population bi rek lay.
Député bi di Guy Marius Sagna bokk ci langu Pastef ci Assemblée nationale, am leetar bopp da ko bind jagleel ko njiital Assemblée nationale di Malick Ndiaye. Muy am ñum cee ñaawloo ko jébaane ci Assemblée nationale ak ni muy doxee. Coow li nag jur coow ci biir Pastef. Ñun ñu teg ponk bi di ko waxtaane, waxtaan ceeg kii di Amadou Mokhtar Anne, di enseignant chercheur ci wàllu science politique, naka noonu it Assane Samb di journaliste buy gëstoo ko xeltu ci mbiri politique. Gis nañu ne député bi mi ngi ci li ko war, waaye nag lu ne mel mën naa kon andi lenn ci cooxe ci doxinu Pastef, ndax li ñu digg woon mooy rupture ci yorinu réew mi, te loole bokkut ak li Guy Marius Sagna di jébaane. Alxasan Ba ci leeral yu gën a yaatu.
Ab génn la bi nga xamante ni moom Guy Marius Sagna bi mu def bi jur coow ci jamono ji. Jàpp na ni am na li nga xamante ni mi ngi xew Assemblée nationale te bokkut benn yoon liñ doon gëmloo ni bu ñu ñëwee daañ ko def ngir fexe ba wàññi dépense yi nga xamante ni dafa diis lool ci nguur gi. Moom jàngalekat bi en science politique am ñaari gis-gis ci situation bi.
Benn bi, bu dee Guy respecté na ay convictions am, élu du peuple la, donc il est là pour le peuple, donc il parle au nom du peuple. Bu gisee ay dysfonctionnement, donc on n'en attend pas moins de lui. Donc jàpp nañ ni loolu rafet la. Mais sur le plan politique aussi, bu dee da ngay xool démocratie interne, li gars yi di wax au sein des partis, ça montre que aussi parti au pouvoir bi ci biir am na dialogue, am na contradiction. Loolu noonu baax na, day participer ci vitalité démocratique du pays.
Buñ sukkandikoo ci moom ñi xam-xamam màcc ci wàllum politique di Assane Samb, amut leen li nga xamante ni war nañ cee bett ci Guy Marius Sagna, ndax ci rôlam la nekk, lii mooy stylam.
Noonu la mës a doxalee. Amoon na plus de 30 arrestations ci régime le président Macky Sall. Donc véritablement, bu ñu demee ba ànd ak moom, waa Pastef war nañ accepter style Guy boobu. Te loolu, dans tous les cas, c'est important pour la démocratie interne, parce que dañ ko doon rêver souvent que parti ubbeeku, nit ñi nekk ci biir am liberté, li xale yi di wax xap yi, ñu mën a di wax seen xalaat, di wax li leen naqari, et donc en fonction véritablement seeni conviction personnelle.
Ci wàllum politique, génn gi mën na néewal doole Pastef mi nga xamante ni dafa gëmloo ni Sénégalais yi bu ñu ñëwee daañu fexe ba niñ ko doon amalee dootu fi xewati.
Ça peut être vu de façon négative parce que dañuy jàpp ni day nasaxal wala day affaiblir opposition, parti au pouvoir bi, parce que ñeneen ñi aussi, même opposition mën na ci profiter pour exploiter situation bi exactement.
Pour que ne voilà, ñoom seen biir sax rupture amul, liñ doon xeex démb ñu ngi koy indiwaat. Donc c'est un peu confus.
Buñ sukkandikoo ci Guy Marius Sagna, am na ba léegi li nga xamante ni mu ngi xew Assemblée nationale te bu njëkk ñu ko doon ñaawlu, waaye dafa mel ni ba léegi jóge gu fi.
Ñu jóge foofu dem ba diwaanu Jolof, waxtaane wàllu mbay mi ak campagne agricole 2025. Am na lenn ci baykat yu tàmbali séddaliw jiwu ca diwaanu Daara. Mu di lool nag, ñoom baykat yi ñi ngi koy rafetlu. Lañ ca gis rek mooy bëgg nañu ñu yokk intrant yi ñu leen di jox ndax dañ ko yittewoo. Ñu dem ca Jolof fekki fa Mamadou Moustapha Ndiaye ak kii di Sidi Thiam.
État bu Sénégal tàmbali na séddale jiw wi fii ci département bu Linguère. Producteurs yi amal nañ am ndaje ngir waxtaanee nees lañ mën a def ba dem ci campagne boobu.
Tey ñu dajee woon fii, ñun coopérative yi nga xam ne nekk nañ ci biir département bi, doon waxtaan nu ñuy demee campagne ak doon séddoo tey suñu yenn ci intrant yi nga xamante ne état jot nañu ko jox, muy tey jiwu gerte gi ñu ko doon jël. Yàlla dogal ma nekk opératrice bi, nekk productrice bi nga xam ne maa ànd ak ñoom, ndax ku nekk xam na ci Sénégal ñaar la baykat yi di faral di jooy, mooy kan ci semence yi. Lu ñu ciy jooy mooy quantité ak qualité.
ANCAR di kuréel goo xam ne ni day gunge baykat yi, fas yéene na jàppale ngir nawet bi jaar yoon.
Suñu daje bii ñu tey ànd ak bay kuréeli baykat yooyu pour jéem a xool naka la ñuy def ba jafe-jafe boobu ñu am ci wàllu jiw mën a saafarawu ci campagne bii ñu jëm. Quota bi xeeb nañ ko naka jekk liñ leen jox, naam nguur gi mi ngi koy joxe, mais lu ci ëpp baykat yi dañuy wax ne liñ leen di jox dafa néew. Ñu ngi sàkku ci nguur gi également mu yokk ko, parce que dañuy gis ne comme ni ma ko waxee sànq, Jolof dañ leen a bàkkee dëkk boo xam ne ni dëkkub càmm la, naam dëkkub càmm la, wante mbay mu aussi dafay am ndëgër laay am fi taxaw. Te de plus en plus même ñi nga xam ne ni dañuy wax ne dañuy sàmm, dañuy bay. Looloo tax à chaque fois que baykat yi di wax ne ñu yokkal leen li ñuy bay, li ñuy am ci ay quota ci jiw. Ci commune boo dem nag ci département Linguère bi, nee nañ leen nañu yokk, parce que liñ ci war a am yenn saa yi dañ koy xeeb.
Producteurs yi di sàkku ci état bi mu yokkal leen quota wu jiw wi, jox leen jiw wu méngoog seen suuf si ni bay.
Kon mel na ni kon coopérative bi defar na lu bari ci réew mi. Jiw wi tam, wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ndax ñu ngi am jiw, waaye ku ñu ko yokkal ñu jël. Qualité bi tam, ku ko gën a saytu dina baax, ndax qualité bi tam rendement bi xaw naa des daal. Foofu tam bëgg nañ ko ci jàppale lool.
Waa jiw bi tamit, jiw bi doyut, wax dëgg Yàlla am doyut, parce que ku soxla 500, boo 500 kilos, boo amee benn 100 kilos doyut. Soo jotoon 300 da nga naan sax moom baax na, waaye 100 kilos laa jotagum actuellement, 500 laa demandé woon.
Département bu Linguère, mbay moo nekk ñaareelu activité bi askan wi di faral di def. Intrant yu si mel ne engrais ak gerte xott bi ñu ngi koy séddale baykat yi, di xaar bët sebbi ngir ñu mën a dem ca waar wa.
Ndaje muñ doon amal jëm ci waxtaanee wàllu épargne fii ci Sénégal ak ci Afrique de l'Ouest, loolee mooy ndajem solos kon forum bi ñu ubbi ci Ndakaaru tey jii ci àjjuma ji, mu war a wéy nag ci diirub 3 fan, muy édition bu njëkk boo xamante ne ji gis nañu ne ñu bari ñu yëngu ci mbiri finance teewe nañu ko. Ñu ànd ci ak kii di Ibou Kane.
Ci édition bu njëkk fii ci Ndakaaru, xew-xew bi dajale na ay experts, ay acteurs yu nekk ci secteur financier bi, rawatina askan bi. Lenn nag lañ ci jublu: def kéem kattan ba développer culture épargne fii ci réew mi, muy doon nag épargne bu mucc ayib.
Dañoo fi nekk pour xelal leen, yaatal waxtaan ak yéen ci banque, njëriñu denc, njëriñu ñëw laajte ki la war a xelal mu xelal la pour nga liggéey, nga tabax, nga jënd kër, nga jënd oto. Mën na ne de cherul de, ni ko ministre bi waxee sànq, condamné du 10 000, du 100 000, mën a tàmbale ci 100 francs, mën a tàmbale ci 1000 francs. Mais xamuñu, ñun dañoo xamul, moo tax jéemuñu ko. Comme xamuñu nag, ñu ne nañu jéem a def ñun li nga xam ne dina tax ngeen xam, population bi xam ne dafa am solo que épargne mooy li nga xamante ne ni moom rek a mën a génne réew ci ndóol.
Mu ñëwoon présider ouverture forum bi, moom jëwrin ji ñu dénk wàllu microfinance, économie sociale ak solidaire, di rafetlu bu baax a baax initiative gu ni mel. Mu fàttali nag ne épargne dafa war a am rôle bu am solo bu muy jouer ci financement développement. Muy fàttali ne épargne dafa war a jouer rôle bu am solo bu jëm ci wàllu financement développement. Muy fàttali sax emprunt obligataire bi nga xamante ne lancé nañ ko jamono yële weesu, mu toll ci 300 milliards de francs CFA ngir soutenir secteur prioritaire yi.
Épargne, comme ni nga ko waxee, nekkul loo xam ne maanaam pour ñi am alal rek la, déedéet. Épargne ab mécanisme, kenn ku nekk yaa ngi dox saa su nekk ci projet. Épargne en réalité, épargne ngay dégg, mais ci suuf investissement la.
Kon kenn ku nekk war nga à tout moment ngay def investissement. Suba di nga jóg bëgg jëndi dara. Kon épargne nekkul affaire borom alal yi. Li ci am nag mooy dañoo amul nuñ ko defee ba nga xam ne dafay accessible, fexe ba ñëpp mën a jot ci épargne. Loolu moo amoon. Ci loolu ñun ñii sax am na ay xalaat yoo xam ne teg nañ ko te commencé nañ koy doxal. Boo jëlee ci sunu aada, sunu yaay yi dañ daan def condamné. Condamné ab boîte la boo xam ne menuisier yi dañ leen koy yettal, ñu xar ko ba nga xam ne boo dugalee xaalis doo ko mën a génne ci saase, da nga fay dugal ba mu fees. Mais boo génnee loolu ñoom te xaalis bu ñu xeeb lay doon, waaye bu ñu ko génnee dañuy yéemu ci dayo bi mu yor. Loolu nag moom la ñu bëgg ñu def ko, moderniser ko.
Ci 3 fan nag, forum bi dina nekk ab espace boo xamante ne espace su dialogue lay doon, pédagogie, naka noonu itam daje ci diggante banque yi, fintech yi ak askan wi. Ñu jàpp sax ne xew-xew gu ni mel dañ ko war a gën a dàbbaliwaat.
Wutali diwaanu Tëngéej ak xew-xew bu ñu fa dund jëm ci sargal, delloo njukkal ajaratu Xaar Mbay Madiaga, di ndaanaan lu ñu ràññee lool. Ñu jàpp sax ne ci màggal gi ñu ko doon màggal foofa doonoon ci teewaayam. Am na fa barab bu ñu naan Maison des Arts, nga xam ne mi ngi tukki ci coopération bu dox diggante Rufisque ak Nantes nekk ca France. Léegi soppi nañ tur wa, tuddee ko Adja Xaar Mbay Madiaga. Bari témoignage yoo xam ne jib na ci ndaje ma. Rufisque, Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb.
Bâtiment bi ñu ngi ko amal ci lëkkaloo gu dox ci diggante ville bu Tëngéej ak bu Nantes. Tey jii nag ñu daal di koy wutal aw tur, daal di koy tuddee Maison des Arts Xaar Mbay Madiaga. Mbaye Thiam daal di bind ab livre bu mu duppee Xaar Mbay Madiaga, chantre de la culture et gardienne des traditions. Jàpp nag ne lu war la.
Loolu nag, réew moo xam ne mii jigéen ñi dañuy xeesal, réew moo xam ne jigéen ñi dañuy opéré wu di soppi seen yaram, boo ci gisee koo xam ne moom ni ko Yàlla bindee daf ko neex ba nga xam ne amul dara lum ci yokk, lum ciy wàññi ba pare. Donc modèle la ci nit ku ñuul. Li intellectuel yi di bind comme Senghor ak ñi mel ne moom ak Césaire ci négritude, Adja Xaar daf koy dund physiquement par son aspect, son port.
Kër gi lee nag nga xam ne daal day am benn salle de danse ak salle bu ñuy defee exposition, atelier bu ñuy former ak résidence artistique. Li ko tax a jóg nag mooy daal di am ak jokkalante ci wàllu aada.
Cosaanu Sénégal ak cosaanu Nantes war naa mun a taxaw pour que fii àdduna bi toll, nit ki ñu ngi xaajante ak seen, mais dañu bëgg aada bi xam ne mu ngi ci Sénégal, bi xam ne day bañ waaso, aada bi xam ne day jël cosaan di rafetal mboq. Ñun Nantes nan lañ si war a mun a jàngee? Loolu moo tax bâtiment bi ñu def ko fi. Bâtiment bi nag dina am ay artistes yu jógee Nantes, dina am aussi ay Nantes yu fiy ñëw.
Ci ngoon gi la ki nga xam ne nag moom lañu tuddee bërëb boobule daal di ñëw ànd ak délégation nag bu am solo, ñu daal di koy dalal ci jardin public nga xam ne moo doon amal xumbeel yi. Maire bu ville bu Tëngéej di ñëw nag fii ci li waral ñu daal di tuddee nag Maison des Arts boobile kii nga xam ne nag ñëpp dañu ko ràññee ci wàllu caada fii ci Sénégal, di Xaar Mbay Madiaga. Tey jii nag mu am lu tolloo ko 87 at.
Man ñun lu ma tuddee Xaar Mbay rek neex na ko. Ah, tur bi nag turu Tëngéej yëpp la. Xam nga tax ma wax loolu? Dama dajalee bureau municipal bi di waxtaan ak ñoom ci tur bi, ñu nekk ci bureau bi yëpp gis li ma gis mu ay def xam ne.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. 20h di ngeen ànd ak soxna Sara Men Sali Cissé ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm. Jërë ngeen jëf.